الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Ne la alquran rek moo xam yoon bi. Léegoo léeg mu lay tudd ne la loo jàpp lu dul alquran rek yaa ngi nax sa bopp. Kaamin boobu Yàlla wàccee moom la ñuy firi vendredi bu nekk aaya gannaaw aaya pour xam Yàlla li muy wax ak ñun lan la. Ñu nekk di jàng ajuma yi passé zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfiddati walxayli almusawamati wal an'aami wal xarth. Ay mbir yoo xam ne Yàlla tudd na ko ne mbir yooyu dañ ko rafetal fekk rafetut. Nga gis zuyina la wax, zuyina, zuyina xamuñ ko ko rafetal parce que majhul la. Zuyina bu fekkee seytaane ko rafetal, Yàlla ne la attention. Su fekkee dafa bokk ci programme bi nga xam ne Yàlla moo ko tëral, su ko tëralee tamit Yàlla def na ci lu baax, def na ci lu bon, yaay seet bi ngay tànn. Moo tax islaam ne la programme bi Yàlla tëral toujours ñaari mbir daf ciy nekk: leer daf ciy nekk waaye lëndëm daf ciy nekk, jub daf ciy nekk waaye réer daf ciy nekk. Léegi nag yow soo toppee leer gi da ngay dem ba nga xam ne yow yaay gën sax malaayka yi, parce que yow dañ ne la droite la nga topp droite, gauche la baaxut nga bàyyi ko. Boobaa yow doo am ak affaire, doo am ak gauche bi affaire. Yàlla ci boppam mi xam doomu aadama, bi mu bindee doomu aadama ba pare daf cee def lu ñuy wax bànneex. Zuyina linnaasi hubbu shahawaati. Ba pare Yàlla mu ne bànneex yooyu nag dama koo bëggloo doomu aadama yi, wala seytaane bëggloo la leen ko. Nga gis mu tudd moom Yàlla jigéen, tudd doom, tudd alal, tudd pétrole, tudd mbay, tudd jur. Léegi yow nga am droit, yow jaam Yàlla bi, nga posé question nga ne waaw Yàlla, yow yaa am wax ne ma qurrata aynin, nañu doom ndax mu nekk taar, nañu alal ndax mën a dund, ba pare yaa ngi ñëw fii naan ma moytu ko. Ba léegi moo tax ñi war a leeral nag, wa anzalnaa ilayka zikra li tubayyina linnaasi, foofu dafa laaj leeral. Lu tax Yàlla ne la moytul njaboot, moytul jigéen, moytul xaalis, feneen mu ne la toppatoo ko? Ah, wax ji amul tanaaqut, waaye daf laa wax ne la waxtu woo demee ci côté jigéen am na nu la Yàlla wax nga utiliser ko. Ah, bu ko utiliser comme yow ni mu la neexee. Moo tax mu ne la buntu bànneex yi ay caabi la. Doomu aadama bu nekk nag am na caabeem. Am na koo xam ne caabeem ci bànneex yi mooy jigéen. Tegal ko milliard soxlawul, waaye jigéen mën naa tax mu dugg ci erreur. Am na koo xam ne alalam kenn du ko laal, moom buntu bànneexam alal la, caabi bànneexam alal la. Bu alal teewee mën naa fàtte doom, mën naa fàtte jabar, mën naa fàtte lépp. Am na koo xam ne Yàlla ci jur yi la ko natt. Am na ñoo xam ne Yàlla nattu na leen ci mbay. Moo tax Yàlla islam di la wax ne la yi ma tëral noonu, li tax ma avertir la, dafa am danger, conséquences yu ne ci biir. Su fekkee da nga bàyyi programme bi nga xam ne moom la Yàlla tëral ne nañ laalee mbir mi nii. Waxuñ ne la jigéen danger ci, Yàlla def na la da nga ko utiliser nii, jabar la baax na, waaye bu du jabar day yàq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xoolal ca siire ba num jëfandikoo ak jigéen, ne nañ leen yërëm, ne nañ leen déglu, ne nañ wax ak ñoom. Di jógee ci audience boo xam ne moom ak Jibril la, mu ciy wax ak soxnaam. Su fekkee côté boobu la nag baax na, parce que mooy programme bi nga xam ne moom la islam tëral. Waaye su fekkee diw neex na ma rek, donte jabari jàmbur la, am naa xaalis dama koy jël, ah, islam mu ne la conséquence bi foofu moo tax ma ne la defal attention. Ah, su fekkee maamam société bi rek képp ku fi liggéeyee sama jabar nga, islam foofu lay wax ne defal attention. Wal baniina ak doom. Zekeriya yonentu Yàlla la, ñaan na ne Yàlla ko Yàlla may doom. Kon mënuñoo wax ne doom dafa bon.
Parce que yarisuni wa yarisu min ali Yaquba. Lu tax ma lay may doom wali yéen? Mu ne mu donn ma, te Yàlla nee na yonent yi duñ leen donn. Islam ne la du donn alal bi, waaye mu mën a continuer mission bi. Su fekkee kañ yaa ngi ñaan doom pour lu baax li nga nekkoon mu continuer ko, ñu ne la ba léegi am nga ndam. Yow bokkoo ci ñuy wax ne rafetal nañ doom, conséquences yi bokkoo ci ba léegi. Waaye su fekkee ne xale yaa ngi nii rek def leen li leen neex, seen papa am na dara permanent, ku leen tooñ ma dal seen kaw, maay nangam maay nangam, yaay doomi diw. Islam ne la déedéet, wal baniina foofu am na conséquence. Islam daf la jox doom pour lan? Pour mission bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee mu nekk lu baax nga ñëw continuer ko. Islam daf laa jox doom pour lan? Pour nga seet lan la war a participer ci société bi, ci insaaniya, ci doomu aadama, lan mooy rôlam. Mu ñëwaat dugg ak yow ci wàllu alal, mina zahabi wal fidda, mooy xaalis, mooy pétrole, mooy alal, mooy nangam. Yàlla ne la moytul alal bi. Feneen mu ne la wala tansa nasibaka, bul fàttee sa cër. Bul fàttee sa cër mooy lan? Mooy ne julit bi su riche dafay richel ñeneen. Julit bi laa wax de, julit bi su riche day gis ne Yàlla daf maa jox pour ma jox ñeneen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na man ki riche laa tànn. Am na sax ku laajte benn laaj, mu ne ma imaam wax nga ne ki am moo gën, te man damaa jàng ne ki gën a ragal Yàlla. Ma ne ko benn wax bi la, soo moomee oto bi mën a dawal bokkut ak soo ko moomee te mënoo dawal, parce que kii dafa gëm Yàlla ba pare amee dara. Yow loo gëm-gëm Yàlla, Yàlla moo la séddee loolu. Ndax am na ay saxaaba yu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko problème am na. Yonent bi ne leen problème bi lan la? Ñu ne ko gis nañ ay nit ñi ngi am alal, ñi ngi financé, te ñun daal bu ñu sañoon ñu am comme ñoom di financé. Yonent bi ne leen d'accord, danaa leen jox ay baat yoo xam ne, ay mots yoo xam ne su ngeen koy zikkër da ngeen di am même yool bi ñu am, baaqiyaatu saalihaat. Ñooñu teewuñ seen làmmiñ, ñu dem di ko ngurumtu ba gars yi riche dégg ko di ko wax. Ñu ñëwaat kalaame beneen yoon ne ko yonent bi beneen problème. Mu ne ban? Mu ne baat yi ñu waxoon pour mu remplacer ñi am même yool, gars yi dégg nañ ko ñu koy wax. Mu ne leen loolu nag séddale Yàlla la. Loolu moo tax islam ne la jullit bi riche moo ma gënal ki riche. Même fal yi gars yi di xëccoo, yonent bi wax na ci, waaye est-ce que da ngay déglu ni la yonent bi waxee nga defee ko noonu? Boo déggee ñu naan maire waali, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonoon daf daan yónnee ay ndaw ñu koy représenté ci yeneen gox yi, parce que mënta nekk fépp. Waaye daf daan ñaan ne yow Yàlla, Yàlla nga def ki gën mu méngoo mbiri jullit ñi, wali umurana xiyaarana. Ba pare mu ne wala tuwalli, bul def mukk ki gën a bon di méngoo suñ mbir yi. Wala tuwalli umurana xiyaarana. Yow Yàlla toujours na nga def ki nga xam ne moom la ñuy programmé, mu ne koo xam ne ci xam-xam, ci yar, ci maanu, ci muñ, kooku mooy ki nga xam ne yow Yàlla moom laa bëgg. Su ma demee bay tànn, yonent bi mooy tànn de, waaye xam na ne doomu aadama la, dafay juum. Parce que nit mën naa ñëw rek présenté ko benn affaire, mu ne ko waaw yónni naa la, fekk bu demee du baax. Fekk moom li ko intéressé yëpp mooy naa nekk maire ndax ma jekk suuf si, naa nekk maire ndax ma jekku nangam, naa nekk maire ndax ma. Yonent bi mu ne kon nag maa ngi lay wax yow Yàlla ne la maa ngi bëgg su ma demee bay def nga tànnal ma yow. Moo tax système yi ñaan dafa am. Yonent bi waxtu nekk rek am na lu muy ñaan, waxtu nekk lim la jox moom islam am na nu mu la wax nga utiliser ko. Alal bi ak doom yi ak pouvoir bi, Yàlla bàyyiwuloo ko rek ne la defal li la neex. Mi ngi ci sa loxo, waaye am na feuille de route boo xam ne moom la islam tegal ne la doom bi nii nga war a defee ak moom, alal bi nii nga war a defee ak moom, suñ la falee nii nga war a def ak ñi nga xam ne ñooñu yow yaa nekk seen kaw. Wa illaa yetti yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi la tiim, parce que ñaani yonent bi dafay continuer. Yonent bi lim ñaanaloon xeetam dem na, waaye dafay des. Ñaan boobu am na ñu gëm ne dafay continuer. Ba léegi moom rek moom moo xam yoon bi, moom mi nga xam ne moom la Yàlla wax ne ko yow yaay ki nga xam ne yaay professeur yëpp, yaay seen professeur. Sallallahu alayhi wasallam moo jàngale, moo jàngale ne xulux laa soxla, jikko addiinu xulux. Jikko boobu nag bu nekkee ci yow moo tax alal bi, doom yi, or yi, jabar yi, jigéen yëpp Da ngay xam naka ngay jëflante ak ñoom. Moo tax Yàlla di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dëgg dëgg dëgg, wa innaka la ala xuluqin azim. Ñu ngi tëj suñu xutba di fàttali, ndax xutba mooy nga fàttali, mooy ne adduna bi léegi dafa lëndëm, bunt yëpp tëj na, waaye benn caabi rek moo ko mën a tijji, mooy caabi islam. Benn caabi rek moo ko mën a tijji, mooy caabi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te caabi googu mooy jàmm. Caabi googu mooy jàmm. Caabi googu mooy yërmaane. Caabi googu mooy liñ nettali woon ci ajuma ji passé, koo xam ne du jullit, bëggut yonent bi, bëggut islam, waaye maanu na. Moo tax siira di la wax ne la xéeféer yi nga xam ne gëmuñ, suñ gëmee seen gëm dafay dëggu, parce que ñoom liñ jàkkaarloo gis ko mu leer, amul dara loo xam ne mën naa tax ñu weddi ko. Su demee ba nga xam ne koo xam ne du jullit, gëmul yonent bi, bi muy bind sax bindut yonent Yàlla, parce que gëmu ne kii yonent Yàlla la, waaye nee na gis na ne adduna bi lëndëm na, ñu ngi def ay conférence di financer ay bee, waaye gis na ne programme bi yonent bi salaam indi, buñ ci jaaroon mu régler problème yooyu. Ñu ne ko foo ko teg? Mu ne am naa ay at di liir islam lan la wax ci jigéen, mais ni mu ko defee baax na. Ñu ne ko ak lan? Mu ne am naa ay at di liir islam lan la wax ci xaalis, koom-koom, téere bii Muhammad indi lan la ci wax. Ki may wax du julli de. Mu ne mais gis naa ne ni mu ko programmé baax na. Liir naa, gis naa islam lan la wax ci jeunesse, ndaw, mais gis naa ne programme am baax na. Mu ne li ma jàng ci islam, gis naa man gannaaw bu ma ko jàngee ba xam ko bu baax a baax, ba settantal gaa yi li nekk, gis naa ne problème bi adduna bi am waruñ koo am su fekkoon ne jël nañ rek programme islam appliqué ko. Te kooku du jullit, waaye gis na ne maanaam ni yonent bi salaam attee, ni alquran attee, programme bi mu tëral, nee na buñ ko tëraloon, buñ ko defoon, yii yëpp di xew. Alamin. Allahuma inna nauzu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Allahuma inna nauzu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Allahuma arfa anna aljahda waljuu'a wal'uriya wakshif anna min balaa'i corona, wakshif anna min balaa'i corona, wakshif anna min balaa'i corona, wakshif anna min albalaa'i ma la yakshfu xayruk. Ya rabbana ya xaaliqa alawaalimi, xul baynana wa bayna kulli zaalimi. Ya rabbana anta tara ma qad jara, faqsim bi qahrin man alayna jasara, faqsim bi qahrin man alayna jasara, faqsim bi qahrin man alayna jasara. Rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bilhaqi wa anta xayrul fatihin. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i dhil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tazakkaruna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa aqimu salat.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني